Leen ak jàmm, dañuy tàmbaleeg yéenekaay ak xët mu njëkk Source A. Moom journal bi nag di ñëw ci ay ñaawteef yoo xamante ni nguur gi fi nekkoon moo ko defoon, di nguuru Macky Sall, teg ko ay préfet. Buñ ko dégloo moom journal bi nag, njiitu réew mu bees mi di Bassirou Diomaye Faye, ab chantier bu rëy la am ci yëf yi, ba tax na ñoom ñi ñu tooñoon bëgg na ku ci nekk nag mu daal lay delloo li nga moomoon. Moom journal bi di ci ñëw ci ñenn ku ci mel ni Babacar Iba Mar, nekkoon sous préfet bu Ndaam, Modou Ndiaye nekkoon fi préfet bu Ndar Géej, Ibrahima Ndiaye nekkoon sous préfet bu Grand Dakar. Ñoom ñii ñëpp nag ci nguuru Macky Sall dañ leen tegoon ay daan, waaye moom njiitu réew mu bees mi di Bassirou Diomaye Faye jël na ndogal daal di nommé nag ki fi nekkoon préfet bu Ndar Géej directeur cabinet jëriñ gi ñu dénk wàllum dem ak dikk bi di El Malick Ndiaye. Moom journal bi des ci moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni nag dafa sekkoon ak waxtaan ay jëwriñam ci week-end bi ñu génn. Sàkku na ci ñoom ñu daal di ñoŋal liggéey bi, ndax nee na la woon na woon ni gi ñuy woote nag dafa war a tàmbali ci liggéey bi. Yokk ci ni mu ngi xaar ci ñoom ñu daal di koy jox lépp li nga xamante ni mooy ay matukaay, bu ko defee nag ñu daal di wëyal liggéey bi. Elimaanu jëwriñ yi feelu ko di Ousmane Sonko nee na amul benn école boo xamante ni fa la ñuy tàggatee ay jëwriñ, te ñoom nag xam nañu li Sénégalais di xaar ci ñoom. Ci jamono jooju, képp koo xamante ni nag da nga amoon kër wala bâtiment ci li nga xamante ni mooy corniche bi, bu yeboo nga daal di waajal, ndax lépp lu fay liggéey nguur gi sàkku nañu daal di koy arrêté. Pierre Goudiaby Atepa moo yëkkati kàddu yu ni mel ci xët mu njëkk Le Quotidien. Tax ba journal bi gis ni Atepa sànni na ab kaba bu rëy, waaye moom nguur gi nag ku moywul ñu bëri dinañ ko yóbbu ci yoon. Moom Atepa la ñuy fekk ci xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi duñu xamal ni Diomaye ak Sonko arrêté nañu bépp liggéey boo xamante ni moo nekk ci corniche bi. Moom architecte bi nag nee na njiitu Maroc di Mohammed VI dindi na 400 immeuble yi nga xamante ni moom la fi amoon. Xaritam bi di Alassane Ouattara itam, lépp loo xamante ni waroon na ko dindi, dindi na ko. Ba tax na moom Atepa nee na nag bu leen kilifa yu yees yi jàppale Sénégal nag, lépp li nga xamante ni moo ko moomoon dinañ ko ko delloo. Waaye gannaaw liggéey boobu mu daal di arrêté, moom njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye am na lu ko ëlëm jamono jilee. Enquête gis ni mooy dund gu cher gi, waaye itam luyaas bu cher bi, nan la ko mën a wàññee. Moom journal bi nag gis ni nguur yi ko jiitu yëpp dañoo lajj ci lu ni mel. Alla Dieng bokk ca UNACOIS Yessal nee na li nga xamante ni nag mooy subvention yi du ab solution. Momar Ndaw bu Ascosen feelu ko nee na am nañu ay jaaykat yoo xamante ni ñoom dañoo bëgg saa su ne di yokk njëgu dund gi. Ci Les Échos, meeru Ndakaaru di Barthélémy Dias moo fa nekk. Moom Barth nag nee na dafa bëgg a gisanteeg Diomaye Faye, ndax bind na ab demande audience comme ni mu ko defee woon ak ki nga xamante ni mooy Macky Sall. Journal Groupe Futurs Médias bi di L'Observateur moom di ñëw ci ay kàddu yoo xamante ni ay slogan la ko tuddee, te njiitu réew bu daal ñëw ci bopp réew mi rek di ko daal di yëkkati, ndax lu baax la wala jéem a nax askan wi. Lu ci mënti am, mu ngi doon ñëw nag ci il faut travailler, toujours travailler, beaucoup travailler bu Abdoulaye Wade. Waaye Macky Sall mi fi waxoon ni réew mi mooy jiitu parti bi, dundin gu cell ak gu set. Jomaay ñëw tey moom ak lii di jub, jubal ak jubbanti, mu nekk xeetu communication goo xamante ni ñi soog a agsi ci bopp réew mi dañ koy wax, waaye nag bu ñu demee ba ca biir, journal bi gis ni dañuy wax leneen. Sénégal ndax nekkul réew moo xamante ni jamono jilee ñëw fi nag ab danger la. Sud Quotidien moo bind lu ni mel ci xëtam mu njëkk. Li tax mu wax ko, nee na jamono jilee dañuy faral di fi gis drogue bi di wulee ñaay, waaye itam xaalis bu bon bi. Bi ci mujj rek mooy ay bés yi ñu génn jot nañoo jàpp ci lim bu takku li nga xamante ni mooy drogue ak xaalis bu bon. Waaye La Tribune moom samp laaj bi di wax ni nag ndax sunu réew jamono jile nekkul ci guddi gu bët setagul. Li ko waral mooy mbootaayu xeet yi tabb nañu ab émissaire di wuyoo ci turu Ould Cheikh Ahmed, mu war a agsi ci Ndakaaru. Lan moo tax nag ñuy def lu ni mel? Moom journal bi gis ni mbootaayu xeet yi nag saa su ne su daan def lu ni mel ci réew yi nga xamante ni dañuy nekk ci crise la. Libération moom di ñëw ci l'accident yi nga xamante ni ñu ngi wëy di faat ay bakkan ci sunu réew Sénégal, rawatina ci sunu tali. Nee na lu toll ci 300 doomi aadama jot nañoo ñàkk seen bakkan ci tali diggante 2017 ak 2020. Bu ñu dégloo kuréel gi bokk ci mbootaayu xeet yi di OMS, nee na lu toll ci 20,007 ci ay doomi aadama ñooy ñàkk seen bakkan ci l'accident yi at bu Yàlla sàkk ci Sénégal, lu toll ci 11,000 ci Ndakaaru képp. Ñu jeexale ko ak tàggat yaram. Démb jongante bi doxoon Diggante Marseille ak ñi nga xamante ni ñooy Lens. Record di ñu wax ni Marseille moo duma Lens 2 bal ci 1. Elimane Ndiaye moo paas, kii di Papa Gueye daal di dugal. Stade feelu ko di ko xamal ni waa Everton nag bu ñu dematul ci li nga xamante ni mooy Ligue 2 bi, wax nañ ko sante kii di Idrissa Gana Gueye.